Taala barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaan rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Mbokk ñi seetaan te dañu bàyyi xel saa su ne Leral TV, Alaaji Sa Touba mbaax mu sell mi dikkati na seen émission jotaay jànkat yi. Di sant bu baax Sëriñ Muntaxa Cheikh Abdou Basir, di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, di ko ñaanal Sëriñ Modou Mbène Fall xalifa général kul Baay Faal mi ak tànn wér, di ko ñaanal kilifa diine ak kilifa aada yëpp. Ñu ngi leen ziyaare bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku si ñoom saa su ne. Tey nag seen émission jotaay jàngkat yi, nee naa la fii rek lay amee si Leral TV. Alaaji Sa Touba mbaax mu sell mi moom sëñ Sidi Moxtaar, borom lépp ak fépp, borom ñëpp ak ñëpp, borom Touba Ndaamaatu, dikkati na fii seen émission jotaay jàngkat yi. Di ziyaare bu baax Alaaji Modou Sarr bi nekk si cameraman bi, di ziyaare bu baax équipe bu Leral TV yëpp, Alaaji Modou Niang, Soxna Jaara Bousso, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu baax, di leen ñaanal tawfeex ak taysiir, di leen ñaanal santé ak CFA. Tey nag suñu émission jotaay jàngkat bi ma ko présenté kenn, te xam naa ne chaque jour ñu ñëw, waaye nag tey nag dafee raw, du ma leen présenté jàngkat bi, moom mooy présenté boppam. Asalaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullah. Ngi siyaare bu baax mbokki Leeri TV yëpp, di leen ñaanal tawfeex ju ànd ak taysiir. Maam Cheikh Sañu Touba Jannatu Firdawsi moo leen di siyaar, di ñaan ci doole Cheikhul Khadim suñ kàddu fekk leen ci jàmm. Jërë ngeen jëf, ngeen jëf.
Jërëjëf Alaaji Maam Cheikh, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la jox sa yéeguwaay, di sant bu baax waa teen Maam Cheikh yëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay saa su ne. Ñaa leen ziar bu baax képp ku fa nekk rek. Moo taal ma doon, maa ngi koy ziar bu baax, borom benn FM moom mu ngi foofu, ñu ngi koy nuyu baax, di ko ñaanal tawfiq ak taysiir. Nee naa leen seen émission jotaay jàngkat yi di ci woo sponsor yëpp, nee naa leen fii rek ngeen ko mën a amee si Leral TV. Nee naa leen télé bàyyi ni télé bu mag bi, nee naa leen la chaîne l'information du temps réel, Alaaji Sa Touba mbaax mu sell bi mu leen koy présenté. Nee naa leen loolu lépp loolu bëgg ñu jàll leen si tabaski gi rek, ñu woo nañ leen suñu numéro téléphone mu ngi noonu suuf ci écran bi, incha allah si kanam tuuti dinañ ko jàllale. Alaaji Maam Cheikh, dañ ni sa xar bu jubee gaal day corné, dama lay bàyyi nga yëkkati rek, bu ko defee ñi seetaan xam kan mooy Sëriñ Maam Cheikh.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa ma Muhammadun ila rasulun. Wajaba abdu rabbi al-azim ala ibtibaa'i al-Mustafa al-karim. Wajaba abdu rabbi al-azim ala ibtibaa'i al-Mustafa al-karim. Musalliyan alayhi kulla daari wa alihi wa sahbihi fil jaari. Alhamdulillahi ala kawni rasul Muhammadin wasilati ila al-jalil. Muhammadun sala alayhi sul jalal wa alihi wa sahbihi xayri rijal. Hadha maqaman lam yakun lil xayri bal faaxa kulli faa'ixin bil xayri. Maqaamu fawqa al-maqaamati al-ulaa. Salla alayhi man hadaahu waxtala. Mawtutal kufri wal awsaani wa sirki wan nifaaqi wal hisyaani. Dama tibaaw wa dama qoo fadaama xayruhu wa daama sabxu. Arsalo rabbul wara lil xalqi mubasiran wa mubdiran bil xalqi. La talidu sifaan aqlan wa maal misla nabil muntaxana fi dalal.
Lastu azulu abduhullah aljalil illa mamatiya bi sunnati rasul. Adaltu nafsi wa jamiha ahli fi jaybi afdalil warasi lfadli. Rabbi alaysa li afdala salat biha ufariqu lxuyub almubiat yughni ila al-iman wal islami summa ila al-ihsani zil amami. Waji ilayya ma yuwajjihu sawab waltakfini bijayi kulla hitab lahu walil ali wali sahaba juddu bisalaami tuurisul ijaba lahu walil ali wali sahaba juddu bisalaami tuurisul ijaba. Amin ya rabbal alamin. Addiya Cheikhul Khadim.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñi seetaan Leral TV, ñu ngi leen di ziare bu baax, di sant bu baax Serigne Moustapha Gaynde Junior, ñu ngi koy ziar bu baax, kooku suñu mara. Di sant bu baax a baax Serigne Mourtala si Abdou Khadim moom Serigne Bara, di sant bu baax waa kër Serigne Bara yëpp, ñu ngi leen ziar bu baax. Serigne Modou Bara Abdou Khadim, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di ziar bu baax Serigne Bassirou Mbacké, doom la si Serigne Mourtala si Abdou Khadim, ñu ngi koy ziar bu baax ak Serigne Bara, seen mag bu baax yu tedd jooju, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ñaanal Mbàkke balaay si ngeen yàgg tànn ak wér. Di sant bu baax équipe Leral TV yëpp, ñaa leen ubbi nañ suñuy porte si kanam tuuti dinañ joxe numéro téléphone bi. Ñu bàyyi ñu continuer rek, bu ko defee émission ba gën a ala daw mi. Di sant bu baax a baax waa Sine de Tissé, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Serigne Saliou, sama watkat bu ñëwul boobu, maa ngi lay ziar baax, mu ngi arab Bara Cissé. Tey jii moom na wat, waaye xam naa temps bi moo ñu ko mayut, moo tax ñu yàkkam di daal di ñëw rek. Ñu bàyyi la nga kii nga ko defee sëñ Mor. Sëñ Maam Cheikh, sëñ Maam Cheikh, bëgg nañu xam kan mooy sëriñ Maam Cheikh.
Waaw, sëñ Maam Cheikh moom ndaw la rek loo xam ni dafa nekk ci xasida yi, am ci yéene lool, ñaan suñu borom kattanal ko ta defal ko ci ndam lu rëy. Koy sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ñu ko. Waaw.
Kan mooy sëñ Maam Cheikh?
Sëñ Maam Cheikh, waaw, li ma la wax rek, ndaw la loo xam ne daa nekk ci xasida yi, am ci yéene lool. Waaw, boo ko bëggee xam daal, ci bëri ci xasida yi nga koy xam. Waaw, ak leneen loo xamante ni nag laaj ngeen ko, dana la ko leeral.
Sëñ Maam Cheikh, fan nga juddoo?
Waaw, sëñ Maam Cheikh Touba la juddoo.
Touba nga juddoo. Foo cosaanoo?
Sama cosaan nag mu ngi doon Mboora, wàll gee doon njegéen njegéen njegéen.
Sëñ Maam Cheikh, bëgg nañu xam lan moo dugal ci njàng mi.
Njàng mi ak bëgg rek ak cofeel, ak loo xamante ni doon nañ ko ci côté, waaye teewut pas-pas bu rëy lañ ci def ba am ci yéene lool lool lool.
Da nga koo doon?
Waaw.
Sa baay daan jàng wala sa maam moo daan jàng?
Waaw, sunuy maam daanan jàng, bu mu tuddee ku mel ni Baye Saliou Thiam xasaayit ak sëñ Modou Gueye. Waaw, da nga xam ni ñooñu ay jàngkat lañ.
Ay jàngkat lañ.
Waaw, ndax sunu waay juru jigéen ak ki ko meññi ak ñoom ñoo bokk ndaay ak baay, muy Baye Modou Gueye.
Baye Modou Gueye moom ngay roy wala yow da nga am sa air bopp wala daa am koo xam ne moom ngay roy jamono ji?
Waaw, ñun suñ Xaadim Gueye nag la ñuy topp ci njàng, ci eeram. Waaw, waaye nag lu tee lépp loo xamante ni dañ koy gàm ci am njàng dañ ko ciy boole.
Lan moo dugal Sëñ Xaadim Gueye? Lan moo dugal Sëñ Xaadim Gueye ba nga roy?
Sëñ Xaadim Gueye ak cofeel rek ak bëgg. Waaw, ndax Daaru Xudoos laa yaroo, moo tax Daaru Xudoos moom boo fa yaroo rek da nga koy jige lool. Waaw.
Xaadim Gueye, est-ce que xam na ne yaa ngi koy roy?
Sëñ Xaadim, waaw, xam na ko bu baax a baax. Xam na ko, waaw, ndax xamante nañ bu baax.
Xanaa yow moom yaa bokk ci, da ngaa bokk ci quatre yi ñi nu ko douzième emprunté yi aw.
Douzième yi man awuma ko nag moom.
Douzième yi koy roy.
Douzième yi mën naa nekk de. Waaw.
Léegi daa mel yaa si gën a nekk xale si ñu koy roy.
Ñu koy roy, waaw, am na ñu gën a nekk xale, waaye nag bëriwut lool. Xam naa ne ñi ma gën a féete xale bëriwut lool, waaye am na ñu ma gën a féete xale. Waaw.
Biñ ko dalee roy yàgg na wala?
Waaw, 2011 rek, 2011 laa dugg ci njàng te moom laa mas a roy.
2011 ba tey.
2011.
Ban jafe-jafe nga am si njàng mi?
Njàng mi bari na, njàng moom faaw nga jànkonte ay jafe-jafe yu bari. Waaw, bari na lool, waaw.
Yow, est-ce que sëñ Xaadim Gueye bi mu xamee yaa ngi koy roy, lan la la wax?
Waaw, Xaadim moom bi mu ko xamee encouragé rek, ndax bi mu koy xam maa ngi koy fàttali ko ay jàng yu bokkoon yoo xam ne maa jàng jox ko. Waaw, fële ca ñaari étage. Mu bég ci lool. Waaw, ay yoon yoon it bokkaat nañ ci ay jàng yoo xamante ne maay jàng jox ko. Waaw, mu bég ci lool ba ràññee nañu ba fu mu mën a nekk, fu mu ko nuyoo mu jaar suñu tur ba ñuy seq lu bari ñun ak moom, te mu doon kilifa lool.
Sëñ Xaadim Gueye mu ngi lay jox programme wala yow yaa am sa programme bopp?
Waaw, man moom samay programme bopp laay jàng. Waaw.
Kon Xaadim Gueye yëkkati ko programme ne la dama nga jàngaleel ma.
Déedéet, yëkkatee ko de. Yëkkatee ko, waaye xam naa ne nag moom yéeneem àgg na foofu, waaye xam nga ñu koy roy daa bari ta xam nga ñu féete mag bari na lool, waaye te teewut it ñoo ngi jàng suñuy programme, ñoo ngi sant bu baax a baax daal. Waaw.
Jàng nga alxuraan?
Waaw, jàng nañ ko.
Wàcc nga?
Waaw, wàcc nañ, waaw.
Parce que cëppeelu?
Cëppeelu wàcc nañ, dañ doon boole jàng ak tarbiya nag.
Jàngkat ba nañuy cëppeelu de.
Loolu de mën naa nekk, mën naa nekk de, waaye maanaam jàng ak tarbiya lañ doon boole. Waaw.
Da ngay gis jàngkat boo xam ne dafa war a jàng bu mokkal bind ñu wàcce ko, waaye moom day jékki-jékki cëppeelu rek dem jàngi.
Déet, loolu moom jotewut ak njàngum xasaay dara. Ndax njàngum xasaay li ci gën a am solo mooy fer gi ijji ak xam mën a jàng maajul xuruuf. Yooyu moo ci am solo. Mën ngaa mokkal te yooyu yëpp doo ko mën. Bëri na ci sàggane sam njàng ba yooyu yëpp doo ko mën. Waaye xasida yi moom ak alxuraan foofu xaw nañ fee wute, ndax fexeel ba li ngay jàng daal na wér, na ko ñëpp mën a dégg, na baat yi leer.
Gis naa jàngkat yoo xam daa mel ni dañuy bàyyi xel lii di Leral TV. Ku mel ne sëñ Ala Ndiaye jàngkat xasaayit, ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar baax Alaaji Mamadou Fall, moom it jàngkat la woon, xam nag léegi nag lu ko si génne, waaye moom it daana jàng, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sëñ Moustapha Mbaye ñaa la moom it mu ngi bàyyi xel lii di émission jotaay jàngkat yi. Ñaan Alaaji Sa Tuubaa bu baax moom suñu Sidi Muxtaar, borom lépp ak fépp, borom ñëpp ak ñëpp. Saa su ne ngeen ànd ak moom si Leral TV. Ñaa yéen ñu bëgg sponsor lii émission jotaay jàngkat yi, mbaa nga bëgg beneen émission boo xam ne yaa ngi ko utiliser si kër gi rek mu neex la lool, tabaarkàlla ubbi nañ suñuy porte. Beneen question yi nii boo xam ne damay gis jàngkat ñoom dañ koy bàyyi xel, muy jàngkat dañuy dem programme di sàkk loo xam ne moom daal li lekk. Est-ce que yow yaa ngi koy def, maam Cheikh?
Déedéet, loolu moom àggaguma ci. Waaw, ndax ñun moom daanaka programme yi daanaka xanaa ñoom ñoo la koy laaj luñ leen di toggal, luñ leen di nangam, waaye.
Yow loolu ñu wax.
Luñ def rek baax na.
Yow est-ce que doo tàng tàng mbaxal wala ay war sel?
Déedéet, duma ko lii. Duma ko lii.
Yow lan nga gën a bëgg yow?
Ci lekk Yaasa.
waaw.
Yaasa moom bu doon mën a rek. Waaw, su ba teggee lépp moom guddi gi sax yaasa la ñu togg.
Kon yaasa mooy sa pala.
Waaw, moom yaasa mën naa koy añee, ndékkee ko, reere ko, def ko yëpp.
Yaasa kese kese kese.
Wallaay.
Ah, jàngkat yi kon nañ xool plat bu leen neex rek. Moom ne yaasa moom la bëgg moom.
Waaw, bu doon ak ñoom Baye Cheikh moom man dama naan leen yaasa leen ko rek. Bu defee moom.
Loolu moom waa TikTok danañ ko xaar moom, yaasa leen ko. Waa TikTok nañ ma xaar rek, incha allah. Xam naa lu mu guddi guddi, incha allah danañ si jot. Waaw, nañ ko yaasa rek, yaasa nu nga yaasay njaay ko gars yi wax, waaye moom nañ ko yaasa rek. Si maam Cheikh, gis nañ jàng yi bari na si biir Touba, waaye jàngkat daa mel ni am ñoo xam ne boolewuñ ngir boole jukko yi. Est-ce que yow loolu yaa ngi koy seetlu sa morom jàngkat yi?
Waaw, loolu mën naa am, waaye man personnellement moom seetlu ma ko. Ñun suñu génération bi man naam nag mu am ca génération mag ñaak ñooñu. Waaye génération bii ma xam man di ànd ak ñoom.
mag ña Yow mag ña fekk na la.
Waaw, moom laa la wax, mën naa am mu am ca, waaye suñu génération bi ñun Ñi ma génération.
Génération bi am na si nag.
Ah, mën naa nekk, waaye xawma ko ci de moom, ndax man ñi ma ci xamanteel ñu duggante ñëpp ak ñi ma dugganteelu, buñ la gisee day mel ni seen jëmm sax moo leen yow yaa leen gënal seen jëmm ji. Ñi ma ci xam nag laa wax, ñi ma jaxasoo xaw ma nag ñeneen. Waaw, Loolu jukko la rek, seen jukko la rek.
Yaa am programme.
Xam nga jukko moom famille la ak yooyu ci deret la. Waaw.
Jikkoy borom pax de dee koy laa ko dégg, laa dégg, xaw ma la ko Wolof Njaay di waxee.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, yaa ngi am programme pour génn wala biir Tuubaa rek nga yem?
Waaw, ñoo ngi koy am, ndax xam naa ne buñ jógee fii nii war nañu dem ay jàng.
Fi jàng yi xew?
Waaw, jàngi Daaru Salaam Kayal gële la.
Kayal.
Boo paasee Kayal rek. Waaw, ci dëkk boobu ñoo ngi profité di siyaare sëñ Fallou Mbaye ñoom ak ñu fa yóbbu soxna Sodolo ñoom ñëpp rek. Waaw, di leen ñaanal tawfeex.
Si man yaa ngi fayee ko?
Waaw, day fayeeku bu baax kay. Waaw, waaye du ñëpp nag la ñuy fayeeku. Xam nga njàng mi moom Te daa am nu mu demee moo tax xam nga ku jóge fële ñëw di la jànguloo ngir jàng ma ak diir ba muy nangam. Bu boobaa dañuy waxante ba jubóo ñu déplacé wu ñëw. Waaye bu dee koo xamante ne nii nag sab soppe la wala koo xam ni kilifa la wala nangam, danañ xool nu ñuy def ba ñëw. Ba pare luñ fa jëlee rek nga jox la ko. Waaw.
Luñ fi jëlee ñu jox la ko.
Waaw.
Léegi da nga am ménagère?
Yooyu waaw, am naa ko. Am naa ko.
Ñaata ménagère nga am?
Bari na, man daanaka kuréel gépp ay ménagère la, ñëpp dañuy jékki-jékki sax ni ma dangay jàngi fenn nangam.
Ah.
Kuréel gépp man sama kuréel sax mooy sama ménagère daanaka.
Loolu de Loolu de waxoon naa ko benn jàngkat. Benn jàngkat toog na fii ne ma am naa lu mat juróomi ménagère. Ma ne ko ménagère de xanaa aju na si benn rek wala ñaar. Waaye moom dafa jël juróom ñoo xam ne ménagère lañ. Ménagère yooyu yow boo bu kii jëlee kii jël ngeen bokk benn bis te waxuñu la ko, léegi yow nan lay demee si yow?
Déedéet, xam nga ménagère yooyu ni ñu demee la, man samay ménagère ci kuréel gi la ne. Nan na ku soxla ku ma soxla nangam dañuy wax ak yow ba tënk, xamal la ne niy jàngee nangam nangam nii la ñuy liyee, bu doonee seen wëllëre wala nangam, diw kat daa mi jàng nangam, wax naa ko nangam ak nangam, mu xam na liggéey bi ni muy doxe. Bu ko defee ñu dem jàngi ko, bu fekkee amuñ ci programme ñu dem jàngi ko. Noonu donc.
Léegi boo si amee programme na?
Bu fekkee nag ñu jël ci avance koo xam ne day jógee fële joxuñu avance am wala
Avance bu gën a seer boobu.
Bu fekkee ñu jël ko ba pare. Waaw, moom boobaa dañu koy jàngi moom.
Kon fayeeku bi daa am ak wuute.
Daa am ak wuute waaw. Ndax xam nga kilifa mën naa ñëw jànguloo la, kooku dana am xam ak xasaay. Waaye ab daayira boo xam ne dañoo dajale seen xaalis siyaare ji def yëpp jël li lépp, buñ toogee di la jànguloo da ngay di waxante lu leer ñu jànguloo la.
Mos ngaa dem programme bu ñu wowut de?
Musuma faa dem. Bu ko Yàlla na ci Yàlla musal, musuma faa dem te duma ko mës a dem.
Bañ la xamee ba tey mosoo dem. Ba nga dalee jàng ba tey mosoo dem programme bu ñu wowut.
Déedéet, man Non, man awma jot, damay liggéey su ma ko jógee Musta am loolu moom musuma koo am.
De ba ngay doog a door ba tey. Bi nga daan ciw nan nga def? Nga daan ciw daw wër programme.
Musuma koo def, loolu musta am. Man kay ni damay yóbbu ci jàng jànguloo ma nangam, nit ña xam ma fa ëllëg ñu woo ma, waaye comme dem nii di demi programme, loolu moom Yàlla musuma cee di moom. Waaw.
Kañ nga commencé jàng?
2011.
2011 ba tey.
2011 ba léegi maa ngi ci xas day maa ngi sant bu baax nag waaw.
Kay 2011 la wax boobu ba tey mu ngi nii, moom nekk Serigne Khadim Gueye, jàngkatu xasaayit bu mag ba, moom lay roy. Tabaarkàlla, maa ngi koy nuyu bu baax Serigne Khadim Gueye, ñaala ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram saa su ne dañuy sàkku ñaan bu baax si yow. Ñaanal tey moom maa fi toogal jàngkat yi fan yii yëpp, maa fi toogal jàngkat yi sa ak tey sax. Suñu maam Cheikh, gis nañ ñu ko xateeti wala maa dem si question boobu sax, damay bëgg nga dugalal ma njàng aw ba pare. Bu ko dee xam naa yàkkamti nga ko.
Ndeysaan.
Waaw, sa baat bi noo ko tojee ba mu niroo Khadim Gueye bi?
Waaw, baat bi toj gi moom mooy aw rek. Bi ma tollee ci awu ji damaa xool ki ma doy ma dem di ànd ak moom. Dëgg bëccëg bëgguma dara, di ko awu ba suñ boroom cëral ma li may cëral. Waaw.
Kon suñu Khadim Gueye nga àndal naka jekk? Amoo kenn ko daan àndal?
Ko daa roy laa daa àndal nag.
Ko daan roy ku mu doon?
Sëñ Baye Mbaye Ndiaye.
Ndaamaat.
Déedéet, Daaru Xudoos, bokk ci waa sëñ Daaru Asan Ndiaye. Moom léegi kilifa la, moo tax nekkatul ci njàng mi, jot gee ko maytu. Daanaka programme am yu bëri yim daa jàng sax ñun ñii la ko jox ñu koy taxawee ba ci màggalu Daaru Xudoos gee rek ak yu bëri.
Looy liggéey?
Téer la man.
Téer.
Waaw.
Am nga soxna?
Waaw, am naa ko.
Léegi yow boo waree xëy war a dem xëy te yor ñawi jàmbur, tabaski yaa ngi ñëw de.
May ñëw waaw.
Ah.
Waaw.
Léegi nga am programme. Léegi ñaw yooyu nan ngay def ba ñaw ko?
Ah.
Ci programme yi tegaloo.
Déedéet, damay dem jàngi, bu ma ñëwee xëy, loolu yàgg, loolu ci aw ba laa ko tàmmee, dem aw ji ñëw dem liggéey. Bu loolu fi mu doon jom la rek jooy tàmmal sa bopp. Boobu damay dem, am na temps booy toog da ngay nelaw, boo nelawee tuuti. Waaw, suñ borom dogal boo jugaatee boo sëlmoo rek da nga koy xaw a amaat tuuti.
Dégg ak a xam programme njàng. Ma bàyyi la nga yëkkati rek ànd ak awkat yi. Bu ko defee ñu sant ñi si bàyyi xel Leral TV, Alaaji Modou Niang tabaarkàlla, suñu DG bu ñawul bi. Yàlla xam naa nam nañ la gëj laa dégg lool tabaarkàlla.
Auzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Husni ala wa man bi fat il khaybi yuftini wa artaji minnu busra wa surati tini.
Ala man bi fat الخيب يفتيني
ديني وأرتجي منه بسرى حسني على ومن بفات الخير
لا إله إلا الله
وأرتجي منه بسرى وثورتي ديني
على من
من بفضل
الخير يفتيني
ديني وأرتجي
منه بسرى
بسرى لا أوكلا وامي وسموتي
لا إله إلا الله
وبالبسارات دون الكديات.
لا إله على من الخير
بفضل إني وأرتجي
منه بسرى
بسرى لا أوقتا وابي وأخنا وكون لي أنساني بساتيني
على من الخير يفتيني
من بفضل وأرتجي
منه بسرى
بسرى عدلي بحرمة لا
لا إله إلا الله
يا خير مفت بكثر من كتب.
لا إله على من
من بفضل
الخير يفتيني
وأرتجي
منه
بسرى
سورة
فلا آساس للخير يا وسخ مرادي في الكافي والنون سرمدا للخير
لا إله إلا الله فالأساس خير يا ملك الورى بالكاف والنون.
ملكي ناجيتني اليوم عودي إلى سلع وقد بيت وأبقى منك مكنون.
لا إله فالأساس
سرمدا للخير
خير يا ملك الورى بالكاف والنون.
ملكي أكرم لم يزل برا ومقتدرا من لا من نفع مجنون.
برا ومقتدرا من أكرم لم
لم يزل برا
ومقتدرا يا من لا تدمي آل مجنون.
مقتدرا كونت لي كل خير
لا لا إله إلا الله
بلا حساب ولا لوم وتخنين.
كل خير
إن كنت راجع
بلا حساب ولا لوم وتغنين.
وجيلي اليوم كأسد
لا لا إله إلا الله
وتفني موكسي بمفروض ومصنوع.
لي كل خير
إن كنت راجع
بلا حساب ولا لوم وتغنين.
نبات دي فلتسيد
لا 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 إله إلا الله.
وجعل آياتي أجرا خير ممنون.
نباتني فلتسيد
بالمن ومفرئتنا
وجل آياتي أجرا خير ممنون.
وجل آياتي أجرا خير ممنون.
وجل آياتي أجرا خير ممنون.
ممنون. وجل آياتي أجرا خير ممنون.
وجل آياتي خير ممنون.
أجرا Cheikhul Khadim.
Addiyee Seexul Xaddim, comme ni mu ko waxee rek saa su ne, Neex na am ànd nag Pastef. Di sant bu baax a baax équipe bu Leral TV, ñaar ñooñu du ma jóg si ñàkk di leen sant. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Képp ku nekk Leral TV tey bàyyi xel Leral TV, tey toppatoo Leral TV, maa ngi lay nuyu, di leen jox sa yéeguwaay, di leen jox sa wàccuwaay. Tabaarkàlla, nekk Sa Touba nee borom lépp ak fépp, borom ñëpp ak ñëpp ngeen a àndal. Ñaa li ma des si ay waxtu tax dafay bëreetut. Est-ce que mos nga am programme boo xam ne yaa ngi koo jagleel soppe yi?
Waaw, programme dañ koy am bis bu ñuy taxawal. Waaw, dañ koy def fee ca Jannatu Firdawsi. Defee ne dañ ko fay def at mu jot. Ren rek la amut, ren dañ ko xawoon a fomm ndax fi mu nekkoon Ah.
Ndax ngeen fomm ko? Ndax ngeen
Fi mu nekkoon moo xaw a xat lool.
Fi mu nekkoon.
Waaye incha Allah déwén dina am côté Porokhane jeeg yooyu, programme yi xawoon na bëri. Waaw, moo ko waraloon, waaw.
Mos ngaa dem programme boo xam ne fekk ñu ñi daanu, waaw, ñu daanu dal sa kaw, parce que yaa ngi jànkonteel loolu yéen yow muy?
Waaw, loolu day am. Loolu moom dañ naan accident de travail. Loolu la ci liggéey bi la. Yenn saa yi nit daanu gaañ la wala nangam, waaye loolu da nga koy muñ rek te xam ni sëñ bi lam daa daj moo gën a métti lool fuuf. Waaw, ñu koy sant Yàlla rek.
Dama gis ku daanu ji wutu aw yat wala mu wut ab muul di la ko dóor, wala mu yegg si rek di la kurfañ.
Wax nga dëgg.
Ah.
Waaw, ñun de dooraguñ ñu ay birig ak yooyu, waaye xam naa door nañ ñu fu ne rek, fu ne daal ci moom yenn saa yi mbir mi jaxasoo lool. Waaw, waaye nag moom ñu koy sant Yàlla, li ma la wax rek, ndax loolu daal ci liggéey bi la. Liggéeyu xasaay bi la, ndax nit ñi moom kenn ka la koy def daanaka bu àndoon ak sagoom daanaka du la ko def.
Jàngkat yi bari nañ. Kan ak kan nga xam si njàng mi moo xam ne maanaam yaa ngi dugganteeg ñenn moroom yi, sa moroom jàngkat yi, si jàngkat yu mag yi? Kan ak kan la?
Ci jàngkat yu mag yi bari na ñu ngi dugganteel moom. Waaw, ku ci mel ni sëñ Xaadim rek mi ni roy.
Sëñ Xaadim kese kese.
Waaw, dañuy dugganteeg moom bari na ñu ci bari daal. Waaw, jàngkat yi bari na ñu ci doon suñu xarit ñëpp. Bari na, mën nañ cee tudd fee côté bee ñu féete ñoom sëñ Gora Mbaye Faw Seyni, ñooñu ñëpp suñuy xarit lañ, doon suñuy nijaay, doon ñu ñuy conseil fu ñu mën a nekk. Leen di siyaare bu baax, ñu ngi leen di siyaare waa si xaw ko sëñ Mbàkke Jóob, ñoom ak ñoo ñëpp suñuy wëllëre la.
Kan mooy sa idole jàngkat yi bokkut ak sëñ Xaadim Gueye?
Sama idole di ko roy bari jàngkat yi moom ku sa jikko rafet rek maa ngi ciy bàyyi xel. Waaw, bari na ndax ñoom ñëpp seen jikko dafa rafet. Ku ma gis loo xamante ni daal mën naa kaa roy ci yow, dolli ci li ma yor, danaa ko ci jéem a def ci lu baax.
Yaa ngi programme sa air bopp?
Am naa ko. Waaw, dañ koy jàng bari.
Ndax mooy ñu ko ba nga daan kii?
Ah.
Waxtu nag kii cameraman moom mooy signalé sax de.
Dañ koy mujjee rek, dañ koy mujjee tëjee ko.
Waaw, ñu tëjee ko jotaay bi.
Incha Allah.
Waaw, loolu moom xanaa ñu bàyyi xel Sa Touba rek. Waaw, incha Allah doon xaar air bu bees bi.
Incha Allah.
Jàngkat bu ne sàkk nga am sa kii air bopp. Loolu la ñuy ñaan saa su ne. Xam naa li ñuy des si ay waxtu bëri taay yaa tey TikTok bi doon.
Ah.
Ah.
Déet, TikTok bi moom teewuñ ko, gaa yaa ngi ci, gaa yi bëree ngi ci.
Temps yi moom yaa tey TikTok bi, ndax gis naa si TikTok bi daa mel ni yow moom ñuy jàngkat yu mag yi fi ñu tolloon, yow daa mel ne fa ngay bëgg a toll yow.
Déedéet, dañuy kii rek, dañuy dugal rek. Xam nga mbir mi moom, nit ñi ñoo bëgg lu baax te lu baax ci sëriñ bi rek moo waral ñu koy kii, ñu koy topp, waaye du dara. Te tolluwaay la rek.
Ma ñambaas ko si bàyyi la nga daal di tàggoo. Ñu seetaan Leral TV ak say soppe ak say xarit, nga joxe seen numéro téléphone.
Waaw.
Képp ku la bëgg a jot, incha Allah, nan la war a def ba jot la? Waxuma fukki financier yeeg benn yi nag, kenn rek nga si mën a joxe.
Waaw, ñoo ngi siyaare bu baax. Di siyaare waa marché be ñu nekk Ocass, di siyaare bu baax soxna ma Awa Seck mi nga xam ne ñoo leen place. Suñ jiili ndaw mi nga xam ne paas bi may ñëw moo ma jox li ñu passé, li ñu fi indi moo ko jaayante.
Ndeysaan.
Ñoo ngi koy siyaare bu baax Abdou Khadir Couture. Di siyaare mboolem soxna Sagar ñoom ñëpp, soxna Gàddu Diop, sëñ Fallou Samb ñoom, sëñ Tall Jaam, ñoom ñëpp. Di leen ñaanal tawféexi sëñ Touba. Di leen ñaanal. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare sëñ Pape Mbaye mi nga xam ne ma ko wax jotaay bi rek ma ëgsi ci. Kon sama xarit sëñ Baye Cheikh Tine mi naan dal sëñ Abdou Fall ak gaay yu baax si ñëpp laat jaw bëggoon naa ñëw, mi ngi may woo léegi, xam naa ni. Ak gaay yu baax yëpp daal, ak ñi ñëwut ak ñëpp. Di siyaar soppe yi, di leen ñaanal tawféex sëñ Touba, di leen ñaan, di leen gis nañ seen yéene ci ñoom. Fu mu toll rek groupe soppe yi ñëpp, sëñ Bàcce Mbaw ñoom, sëñ Abdou Sall, gaay yu baax yëpp, sëñ Abdou Samad, ñun ñëpp ñoo ngi leen di bàyyi xel, di leen ñaanal tawféex sëñ Touba, yéene yéen am ci ñun.
Yàlla ko suñu borom mottali barke xasaay bi. Maa ngi leen di siyaare yéen it, gis nañ jàppandal gi ak seen liggéey bu rafet ci dëkk bi. Sëñ Tuubaa lii rek la bëggoon ci dëkk bi, bëggul leneen. Ñu ngi leen di ñaanal fépp fu ñuy dégg télé yu mag yi, yàlla na leen fi sëriñ ba ak xasida yi mën na ko te jàng nañ ko fi. Yàlla na ko def barke xasaay.
Allahumma Amin amin.
mën nañ ko ci bu baax.
Waaw, loolu lay ñaan saa su ne yéen ñi seetaan Leral TV, ñaan képp ku bëgg a sponsor lii di émission Jotaay Jàngkat yi, mbaa nga émission bu la neex rek si biir kër gi, ubbi nañ suñuy porte. Numéro téléphone bi njëkk 77 440 64. Tabaarkaal boobu rek laa mën a joxe gun jamono ji. Yéen ñi seetaan Leral TV, foofu rek laa seen di tiise, ñu ngi leen nuyu bu baax. Ñooñu nee naa leen liñ ma jox si tiise moom it ñu ngi leen siyaar bu baax. Tabaski ji ñu ngi leen di xaar, di xaar képp ku nekk si Leral TV rek wala nga bëgg sponsoré. Serigne Saliou sama watkat bi tabaarkàlla tey moom nee naa leen moom fanaanoon na aw, waaye temps moom ku muy kon mu wàcc sama bopp bi ngeen gis ko. Serigne Maam Cheikh, Serigne Fallou Mbodj, ñu ñëpp ñu ngi leen siyaar bu baax a baax. Ma bàyyi leen nga daal di yeggale air boobu rek, bu ko defee man moom jër may tàggoowaat, jër may santaat kenn, si jër may santaat kenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh. Lay tëjee.
Ñu ngi lay ñaan yow Bamba bés bu nu faatoo, mu xamoon Seexu Bamba deefu ko ceene. Ñu ngi lay ñaan yow Bamba bis bu nu faatoo, ku xamoon Seexu Bamba deefu ko ceene. Sëñ Tuuba ñu ngi lay ñaan yow Bamba bis bu nu faatoo, ku xamoon Seexu Bamba deefu ko ceene.
Ñu ngi lay ñaan yow Bamba bis bu nu faatoo,
Faatoo, ku xamoon Seexu Bamba deefu ko ceene. Sëñ Tuuba ñu ngi lay ñaan yow Bamba waaju la toppoo, yal na yooloo fi jannatil xuldiine. Ñu ngi lay
ñaan yow Bamba bu nu faatoo,
faatoo, ku xamoon Seexu Bamba deefu ko ceene. Sëñ Tuuba ñu ngi lay ñaan yow Bamba waaju la toppoo, yal na yooloo fi jannatil xuldiine.
Ñu ngi lay ñaan
yow Bamba bis bu nu faatoo, Seexu Bamba deefu ko ceene.
Jërëjëf. Air bi nag maa ngi koy may Sëñ Xaadim Sarr borom tawfeex, moom daa doon sunu waay, jàpp ñu lool te Sëñ Tuubaa rek